Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Xuraasul Iraada, seen mbokk ndongo la ñuy wax Abdou Khadir Ndiaye Touba yi, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di jox yéen ñëpp ku ne ci wàccuwaayam, te di leen boole ñaanal aaju fa ju ndimbal Yàlla, te Yàlla boole na ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñuy dikk ak yéen ci laabirante ci wàllu xam-xam, ci xasida gi ñuy tudde Xuqal Bukaa, mu aju ci wàllu tasawuf comme niñ ko xamee, te mu nekk matière boo xam ni ci istilaaxul ulama yi moom la ñu tuddee al ihsaan. Ndax bu ñu demee ci maratibu diin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ni ci la ko Jibril laaje woon ni ko dama bëgg nga xamal ma lan mooy al ihsaan, doo ko wax ni an taabuda Allaha ka annaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yaraak. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yokku ca ni léegi nag kon yëpp nag yéen ñëpp rek faraaxi bu na ngeen fuglu Yàlla jooju ci baatu ihsaan boobu ulama yi di ko tudde tasawuf. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moomu nag téere bii di Xuqa mu bokk ci yi nga xam ni bindu na ko mu aju ci wàllu tasawuf. Bu ñu delluwaatee nag ci aslu kitaab bi daan fekk ay ixtilaafaat, waaye ñu indi ci benn rek ni wax nañ ni ku mel ni Baay Xaali ma Jaxate Kala moo ko junj baatu Xuqa, waaye am na ca yeneen déggéen yu ci am, waaye ala kulli xaalin loolu mu arriqiina yi rotal nañ ko. Kon loolu benn la ci rek luñ ci mën a isaara ci taarif téere bi. Comme niñ ko waxee, téere la boo xam ne mi ngi aju ci wàllu tasawuf. Tasawuf nag am na ay mabaadi boppam, am seeni waxiini bopp, am seeni istilaaxaati bopp ci ni ñuy jëfandikoo istimaale kalimaat yi. Waaye yooyu yëpp sëriñ bi radiyallahu anhu mu def ci ay tawdixaat yu leer, daal ñu dikkal ci masala boo xam ni, wala dikkal ñu ci téere bi ay masail yu bëree bëri yoo xam ni yu aju la ci tasawuf. Te ki nga xam ni mu tasawif la wala daa bëgg a tabaxur fi fànni tasawuf, du ñàkk mukk mu am ci kamiya ay maalumaat yoo xam ni da ko ci mën a yóbbul. Kon nag téere bi ci loolu lay wax. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom tabaaraka taala defal ñu matal ko ci jàmm, te lépp lu ci jub rek ñu xam ne nag suñ borom dogalam bala ak kattanam nga, waaye ci dëng nag as ndongo la rek suy jéem toll ci liifantu, moo tax du ñàkk ay dëng-dëng. Waaye nag ñoo ngi doxal ngànt ci suyux yi nga xam ne ñi ngi ci biir, su fekkee muxaarakatu lakan am na, wala sabqul qalam wala sabqul lisaan, ndax la imaamul Xariri waxoon rek waxal la ma salima al miksaaru aw uqilla al te Seydina Ali radiyallahu anhu nee na woon man kadura kalaamu kadura axtaa'uhu. Kon Yàlla na Yàlla boole aju fi ndim Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñuy ñëw ak yéen ci téere bi insha allahu rabbi. Téere bi sëriñ bi radiyallahu anhu da koo commencé ci xuqal bukaau ala saadaati amwaati. Sëriñ bi ni Yàlla na mooy baatu xuqa, mooy waraleef na, mooy baatu xuqa, mooy jaadu na, mooy baatu xuqa. Mu ne lan moo jaadu? Ñu ni ko lan moo jaadu? Mu ne albukaau mooy ñuy jooy ala saadaati amwaati, ci sang si nga xam ne génn nañ àddina, sang si nga xam ne génn nañ àddina, te suñ borom tabaaraka wa taala joxal leen wàccuwaay bu rëy, jël mission bi nga xam ni mooy dundal xam-xam, mooy dundal lislaam, mooy dundal li nga xam ni moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Sangu su mel noonu de suñu génnee àddina, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla na jaadu na ñu jooy leen. Man ñu ni ko mel ni dañ koo laaj ni ko ndax ñooñu seenu jooy leen daal loo xam ne lu ñu fent la wala lu ñu créé la? Mun la déedéet, ndax tabkil araadi alayhim kas samawaati, seenu jooy kay du loo xam ne lu ñu fent la wala lu ñu créé la, ndax asamaan yi ak suuf yi ñoom ñëpp dañ leen di jooy. Mooy tabkil araadi, suuf yi dañ leen di jooy, suuf yi juróom-ñaar yëpp, alayhim ci ñoom, kas samawaati misla asamaani sabaa, comme juróom-ñaari asamaan yëpp ñoom it dañuy jooy fuñ toll di jooy nit ñooñee. Mel ni dañ koo laaj sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko loolu foo ko tegtaloo? Sëriñ bi delloo na ci alquran daal ni suñ borom moo wax ni fama bakkat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu mundirin. Ca nitu Firawna ña wala nitu yéefar ña, yonent bi suñ borom da ko waxoon ni ko ba ñu génnee àddina day asamaan jooyu leen, suuf jooyu leen. Wa ma kaanu mundirina, te nekkuñu ne sax di leen yeexe. Kon dañ ca dégge ni comme ñoom dañoo génn àddina te suuf jooyu leen, asamaan jooyu leen, kon am na ñuy génn àddina suuf di leen jooy, asamaan di leen jooy. Loolu lay jamtal xadiya bi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu loolu la ñu andil. Incha allah bu demee ci tasrixaat yi daan andi xadis yuy jamtal loola. Sëriñ bi radiyallahu anhu daan ne abki alayhim, daan ne kon kay man naa leen jóg jooy nag far.
Waaye wa arju fi bukaai gadan, ma yaakaar nag ak di bëgg ca jooyee ëllëg, ridwaana man, ngërëmul ka nga xam ni xaaboo fàddu nan fii ca moom bil xalaawaat ci ay bànneex. Maanaam ngërëmul Yàlla ak mbégte mañ am ci mos gan mos tawfeexu suñ borom tabaaraka wa taala, mos gan mos ndimbalu ma xam Yàlla ga. Nee na fàddu googu ñu ci fàddee, nee na maa ngi ñaan ci seen ngërëm suñ borom tabaaraka wa taala ci sama jooy yi, maa ngi cee ñaan Yàlla jamtalal ma loolu. Sëriñ bi daal di jógee foofa daal ni yaa la fa nafsin, mu ne ah woonaa toskare bakkan, woonaa perte nga bakkan. Moo tax arab yi dañ daan jëfandoo lahafa ala ayaami saba, maanaam ala ayaami shibab, maanaam daal moom sàggan na wala perte na wala jàq na ca bis yam passé woon ca ndawam ga. Arab yi dañ daan jëfandikoo di ko misaal, ndax ak ndaw ñaari ñaari nit da cay bari lu mu kii. Waaye sëriñ bi ne du ko wax fii rek pour istixaara, waaye sëriñ bi moom yëggoon na ca fa ko suñu borom tabaraka taala yenkewal, romboon na foofu. Mu ne yaa la fa nafsi, woonaa sama njàq rek bakkan, ala faqdi ma kabairi, ti ñàkk ay mag yoo xam ne xaaboo, ñàkk ponkal kàngam yoo xam ne ci diine, xaaboo dañoo fàdd woon li rabbi, li rabbin ñeel seen borom, daahum ba tax mu ñu woo leen lil alawaati ci gën gaa yëkkati ko lil uluwaati. Mu ni maa ngi jooy nag, maa ngi am mbég naqar ci fàddu kàngam yoo xam ni dañoo jeexoon tàkk ci seen borom, loola nag ba xëccal leen ñu amu kawe ci suñu borom, ba banaa bañ am xaasiya ci suñu borom taala, amuk jagle ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu ni tabki layaali alayhim wa suhuru maan, ñoom day guddi yëg bëccëg yëpp daf leen di jooy. Mu ni nit ñooñu ma lay wax day guddi yëg bëccëg yi ñëpp a leen di jooy. Waaye guddi yëg bëccëg yi nag yemuñu ci jooy leen, ndax waxoon ne ne asamaan ak suuf da leen di jooy. Mu ne kon tabki layaali guddi yëpp a leen di jooy, alayhim ci ñoom, wa zuhuru maan, weer fukki weer yeeg ñaar yëpp dañ leen jooy. Nee na jooy googu nag, nee na misal xas yi mi ngi mel ni wàllu ngoon ya day, wal xudduwaati ak suba ya, bi waj di ngir sopp guñ leen sopp. Nee na nit ñooñu day weer yi ak bis yi ak guddi yi ak bëccëg yi ak ngoon yeeg takkusaan yi yëpp dañ leen jooy ngir sopp guñ leen sopp, ngir sopp gañ am fa suñ borom tabaraka wa taala. Loolu bu ñu delluwaatee ci xadis boo xam ne bu gudd silsila la, Suraahi Ibnu Ubaydillah al-Hadrami moo ko solo. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al islaama badaa gariban, l'islam dafa commencé ci tumaranke, wa sa yaudu gariban, te dana commencé delluwaat ci tumuranke googee. Ala laa gurbata ala al muminu, mu ni gurba day amut ci julli, tumuranke du ci am. Maa maata muminun fi gurbatin gaabat anhu fiha bawaakihahu, nee na amut benn jullit boo xam ne faatu na te ci biir tumuranke googu, ci biir isolé wu googu la faatu ngir topp Yàlla, lu dul ni bawaakihahu dana ko jooy, illa bakkat alayhi sama wal ard, lu dul ni asamaan si ak suuf yi sax dañ koy jooy. Léegi nag wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi yonent bi waxee loolu ba pare dafa jàng aaya bi ni fa ma bakkat alayhim sama wal ard wa ma kaanu munzirina, pour ta'kidal li nga xam ne moom la wax. Sëriñ bi ni kon ñooñu bu ñu génnee àddina noonu la leen suuf yi jooyee, asamaan yi di leen jooy, guddi yi ak bëccëg yi, weer yi, ngoon yi ak suba yëpp dañ leen di jooy. Xadis boobu ci liy tegtale ci xadis nii la loolu kon ak alquranul karim ni ñi nga xam ni ay woy topp Yàlla lañ, ay nit yu baax lañ, ay awliyaullahi lañ, ñooñu suñu génnee àddina asamaan ak suuf da leen jooy. Sëriñ bi nag ni moom dina leen jooy ngir làq, ngir ñaan suñu borom tabaraka wa taala ngërëm yi ñooñu làqoon, suñu borom tabaraka wa taala yenkewal ko loola, Yàlla defal ko ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci feneen hadis ni annahu innahuma laa yubkiyaani ala alkafiri, nee na al ardu wa sama wala al ayaamu wa nahaar wal ayaamu wa suhuur wal xudu wal xas yi, nee na du ñu jooy mukk ala alkafiri. Yonente bi nee na innahuma laa yubkiyaani ala alkafiri, ñoom ñaar du ñu jooy mukk koo xam ne ku gëmul Yàlla la. Kon suñu delluwaatee ci alquran jooju, delluwaat ci ahadis yooyu nga xam ne rotal nañ ko, dañuy fekk ni kon loolu jamtal na ci alquran, jamtal na ci hadis. Loolu moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ne xuqal bukaa ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Kon ñoo ngi dogal ngant baax di jégalu di yem foofu suñu darsul awal incha allah, ba ci yeneen duruus yi incha allah, ngir ñu gën a def tatawur wala taqaddum ci yeneen masail yi nga xam ne aju na ci téere bi, wala aju na ci xuqa, wala aju na ci tasawuf incha allah. Ñoo ngi dogal ngant bu baax nag, kama xul naa anifan, ndax ñu bari as ndongo la rek suy jàng ijjantu li muy wax ni ñii lekk ci groupe bi ñoo ko gën a jekku bu baax a baax a baax. Xanaa kay dafa demee ni ka taklif moo métti rek, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla bool na aju fi ñu dem Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.